Xuloo du xeex du saaga. Li ñu sëkk yow mooy développement wu dëkk bi, te lu mu la jaral daf ñu koy jaral. Moi, je peux pas avoir de problème personnel ak koo xamante ne mët na ma papa. Mais je crois que dans la sphère politique, nit yi war nañ nangu adversité, war nañ nangu divergence d'opinion. Bu dee sax na la nga yore yow yaa ko moom, mun nañ nangu, mais la nga yore moomoo ko, collectivité bi moo la ko dénk. Boo xamante ne code des collectivités moo ñu may ñun en tant que ay citoyen, bu ñu gisee sax wala lu war a doxal dëkk bi, am nañ droit defal la proposition. Waaye mu dellu si ne ñun à nos frais mën nañ dem jëli bépp document bu ñu soxla pour exploiter ko, xool mairie bi lan lay liggéey. Waaye mu may sax mairie bi ne ko bu la neexee nga teg ay comité yoo xamante ne da nga ciy saytu di si jëflanteeg population bi pour laaj leen seen avis ci telle ou telle problématique de développement local. Donc c'est ne rien comprendre, c'est de passer à côté que de refuser un débat contradictoire, que de refuser des propositions formulées par des administrés, ak d'être réfractaire à l'idée de voir des personnes avoir des ambitions au niveau local. Donc c'est quelqu'un, comportement am ñun rusloo nañu, mais yaakaar nañ dëkk bu toll ni Kaolack ak li muy symboliser ci Sénégal, dépassé nañ di am kilifa goo xamante ne mooy maire bi te xamul enjeu actuel yi. Te lii dafa bokk ci foofu laay jeexalee, lii salteel politique bi Kaolack, parce que aussi dafa am benn stratégie bu politiciens yi am, mooy dañuy salteel mbir mi, salteel ko, salteel ko ba kenn du ñeme dugal sa loxo. Jëruñ Ndiassé bu nekkoon Kaolack la dëkk, nekk diaspora bi, dem États-Unis, dem Italie, fu nekk mu fay dox ci àdduna bi, am possibilité indi ñu partenaire, am possibilité nekk investisseur ci dëkk bi, dañuy fexe di ko salteel ak ay saaga ak ay invective ba ku baax sax am looy indi, da ngay am kersa pour indi ko. Tey ku mel ni Thione Niang war nañ mën a profiter si moom. Ku mel ni ki yore Basketball Africa League, Amadou Gallo Fall, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore Croix Rouge international, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore DG BP, c'est un Kaolackois. Ñaata Kaolackois ñoo nekk à travers le monde war a mën a participer ci développement économique et social bu Kaolack? Mais tey dañ koy salteel ba kenn du ñeme. Ñun nag suñu rôle mooy dañuy taxaw sur tous les plans. Ku mel ni Serigne Mboup, duñ ko dellul ginnaaw virgule. Dinañ jàkkaarloo ak moom. Bu ñu war a liggéey Kaolack, dinañ ko liggéey. Dinañ jël ay documents techniques, bu ñu war a organiser conférence de presse, organiser ko. Na xam ni désormais, comme que moom ci ay saaga la taxaw, dinañ ko won ne ko ba muy wàcc mairie Kaolack, incha Allah dinañ ko tegal débat yoo xamante ne man xam naa ne du ko mën a soutenir, incha Allah.
DG Fadilou, à titre personnel, sa kook Serigne dara nga wax ko wala nga def ko booy sottee mbubb politique bi, parce que buñ la déggee ci cadre politique bi, posé benn acte gu war a mën a tax mu comporté woon nii. Mais ci diggante ñaari nit mu mel ni moom ni muy waxee. Xam na seen njaboot Xam na sa waajur bu jigéen, xam na la, ndax y a un problème wala un contentieux personnel boo xam ne daf la booleeg Serigne Mboup?
Dafa am benn problème personnel en fait.
Yàlla xam na ni.
Waaw. Ci loo yëg wala loo yëgul?
Serigne Serigne Mboup.
Waaw. Waaw.
Dama lay expliquer sérieusement.
Waaw, sérieusement, waaw.
Serigne Mboup, c'est quelqu'un de vraiment de très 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 limité et fou. Dama lay wax rek sérieusement. Parce que damay wax sincèrement quoi, Serigne Mboup, man mënu ma am problème ak moom. Xam nga lan moo tax? Fan la ma mën a Serigne Mboup war a mën a jaaxalee quoi ci truc? C'est pas possible. C'est-à-dire que Serigne Mboup amul bagage man boo xamante ne mën na ma yëngal man. Amul lu ma mën a stimuler, parce que musuma toog ak moom gis ne kii c'est une lumière, il est hyper intelligent. Mais gis naa ni dëkk bi ñu yoree da koy fooye, te moom li muy bañ mooy ku wax.
Kon seen problème Kaolack la.
Billahi wallahi wa taalaahi.
Y a rien de personnel.
Musuma toog ak Serigne Mboup séq moom dara lu dul ne wàllu Kaolack la. Serigne Mboup, man musuma ko demander dërëm, musuma may dërëm. Au contraire, organiser na FICA, Caisse des dépôts sponsorisé ko. Ñoo ne ko proposer un programme de logement social, nee na ñun ñoo bloqué logement yi. Alors que mun naa la jox preuve que ñu ngi koy contacter boobu ba léegi, secrétaire général am, pour mu mettre à disposition le foncier pour ñu dem liggéey, mu bañ. Ba tey kawoon la ñu am kenn ku ñu jox 28 hectares ak Sing Sing kenn ku ñu jox un programme logement, ñu boole ko si les cités de la diaspora. Moom moo bloqué programme boobu noonu.
Parce que Abbas a ko doon laajte sànq.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que Serigne.
Kawoon bi Abbas. Waaw, c'est quoi? Waaw.
Serigne.
Ñu jeexale foofu, waaw. Qu'est-ce qu'il faut retenir?
Dafa nekk nit koo xamante ne du wax dëgg. Je suis désolé de le dire comme ça, mais du wax dëgg. Maintenant li ñu séq politique bi, ñun du ay saaga. Sunu leader, lu nekk wax nañ ko ci àdduna. Sunu leader, lu nekk dégg na ko. Donc ay saaga ak yooyu ñu nekkuñu ci, mais na préparé wu xam ni Kaolack, quartier par quartier dinañ ko investir.
Budget yi mu jot a doxal yëpp, dinañ ko saytu par force. PV kii yam yëpp, conseil yam yëpp, dinañ ko am incha Allah. Suuf yi mu dagg di ko joxe yëpp, dinañ ko gis incha Allah. Te mënuñoo tere dañu war a def Kaolack incha Allah, ñu ànd ak ñi ko bëgg biir Kaolack def ko.
D'accord, donc
Dem na démb ba naan dégg naa moom moo may soxna.
May la soxna Fadou.
Mais di nga may ni soxna pare taxaw di ko saaga si télé bi. Damay commencé ànd ak moom, kenn gis ñu Kaolack ci ma koy proposer ay projet comme ni ñu koy defee dans le cadre du développement territorial. Kilifa mag yónnee sama si man. Ne ma yow da nga nekk ndaw lu ñu am yaakaar, defal nànk ci ngay àndal.
Yow mi.
Parce que du wax dëgg.
Oh.
Billahi wallahi taala. J'ai pas de problème personnel avec lui, je ne peux pas avoir de problème personnel avec lui. Lu ma mën ci lu baax dama koy defal. Gis nga ba ñuy def cérémonie officielle gàmmu Medina Baye, dañoo toog di waxtaan, ma ne ko Serigne, yaa ngi ci dëkk bi di porter plainte jeunes yëpp, chaque semaine ñu jàpp kenn yóbbu. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla relativiser. Yow bi la Yàlla di teral, du woon politique la la teralee. Da nga nekk self made man di liggéey, ñëpp xam na ci loolu. Tey sa der mi ngi yàqu ci politique, donc éviter loolu ngay def. Man lu ma mës a mën pour Kaolack ñu def fa dara. Dem naa sax ba toog président de la République di valider ay études, bokk na ci étude assainissement wu Kaolack, te loolu validé naa ko ak premier ministre, wax naa si ak Cheikh Tidiane Dièye. Temps yii passé am na coow bu mu am ak ay manifestants yu mu bëggoon génne ci benn marché li ñuy wax waa Mbaaru Jën. Ñun ñoo ko désamorcé te moom yëgu ko. Donc moom yàgg nañ ko sax dimbali ci loo xamante ne moom yëgu ko. Fi ñu bëgg a dëkkalee Sénégalais yi xam nañu ñun dëkkuñu foofu, mais saaga du ñun suñu habitude en politique. Ñun ci ay idées la ñuy waxtaan, ci xam-xam, ci ay orientation, te man nangu naa ne ñun bokkuñu ak moom gis-gis ci politique. Te on a des choses à faire valoir pour Pastef Kaolack, nga xamante ne mënatula continuer nag di wëy lépp lu ñuy def rek nit ñëw di dox seen kaw, loolu mënatul nekk. J'en profite pour remercier dem ba léegi ñu bëri woo nañu aussi di marqué ay sympathie, def ay texte Facebook ak di mettitlu affaire yi. Man personnellement, venant de Serigne, bettu ma. Bu nekkee ni rek dañuy waxtaan, mun nañ cee wax, mais bu nekkee suñu xol jàppaluñ ko dara. Jàppaluñ ko dara. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla li ñu bëgg ci dëkk bi Yàlla may ñu ko. Moom aussi na def lu mën en politique. Nañ ko, ñu ngi koy ñaan mu delloo ci xelam. Xam ni géopolitique bi ñoo ko bokk. Te dañ fa am ay ambition yu wér a wér a wér a wér. Te bu laay ñu dëggal suñu bopp, incha Allah dañuy dëggal suñu bopp sans sourcil.
Mais Fadilou, baal nga baal ma rek balaa ngay jeexal, dafa mel ni Serigne kese nekk fa. Est-ce que mun ñu fa xaar aussi madame Aminata Touré ci échéance yi ñu jëm foofu ca Kaolack?
Waaw, xam nga le champ il est vaste. Kenn ku nekk mun nga ñëw samp sa ndënd, mais la ma xam de mooy Serigne Mboup ba yore dëkk bi, ba mu demee ne candidat la présidentiel, bureau de vote am sax dañ ko faa gagné.
Loo bëgg a wax foofu?
Loolu wax la de, loolu wax la de. C'est-à-dire que kii yore dëkk bi, ba mu demee di voté ji, bureau am dañ ko faa gagné, bureau de vote am.
Bàjjen nag na may xale yi nag.
Jëwriñ di nga jëwriñ.
Bàjjen doy na.
Waaw, loo ciy dolli rek. Waxtu wi jeex na ba noppi.
Yaa Moussa, bàyyi ma waaye.
Loo ci ñambaas?
Ci ñambaas.
Waxtu wi dab nañu. Ayca, loo ciy dolli?
Bàjjen, loolu rek laa koy wax. Bàjjen ba laal la muy laaj naan bàjjen, bàjjen moom doy na.
Sëñ Abbas, dañuy bëgg a jeexal ci point boobu lañ toll, bëgg ko jeexale. Déglu nga defe naa DG.
Je pense que mos nañu ay mag.
Ah.
Ay mag.
Waaw.
Mos nañ Waaw.
Bi Sénégal di Sénégal ba tey. Ay mag rek la ñu mos.
Léegi nag.
Nanu may ndaw yi. Ab réew, ay ndaw a koy doxal.
Alternance.
Générationnelle. Na ndaw yi jël seen responsabilité. Partout ñu jóg. Jéem doxal. Di déglu nag ay mag yu bëgg réew mi. Dama ni na ndaw yi jël seen responsabilité, laxasaayu ak mag yu bëgg réew mi. Li may encourager man dafa bokk ci sumay principe. Mënuloo doxal sa génération, bëgg a doxal sa génération wu ay set setaat. Am teel kaas bi saa waay fii jarul kii teel, jarul laxu, ñëwel taxaw nii ñu jox la kaas bi.
Fii benn la rek, fii jarul ay kii, dañuy waxtaan. Yaa ngi dégg, yaa Moussa? Pour man, espace politique bi, mun nañoo épargner suñuy wayjur ci yenn kaddu yu ñaaw yi ak boor bu mu mën a jógee.
Deuxième bi ñëw.
Bu jógee ci biir membre Pastef, warul.
Fédération sénégalaise génn na communiqué.
Bu jógee it ci
Tremblement de terre Maroc.
Loolal la.
Dafa am xibaar yu bees yi boo daanelee rek.
Yëg naa ko, yëg naa yooyu yëpp tout. Moom li ma la waxoon le début rek, dégg nga?
Barke Rasulullah.
Man li ma la waxoon le début rek mooy ñëw rek. Waaw, man moom saa yi yaa ngi dégg cuun, nañu épargner suñuy wayjur ci wax bu ñaaw, nañuy épargner suñuy jëmm ci ay invectives yoo xamante ni amul raison ci espace public bi. Bu dee ñu bokk ci biir Pastef les patriotes ñoo koy def, nan ko baax. Bu dee ci langue politique bi la, mu jógee ci opposition bi, nan ko baax. Tey waxtaanee xam-xam, fan la ñu toll, nan lañ ko war a doxale, fan la ñu jëm, lan la ñu bëgg. Yomb na. Argument, argument. Léegi nag, comme moom samp na ndëndam ca Kaolack, na liggéey la ko fay fal. Moom mii mi ngi nii toog, pas pour ses beaux yeux wala ci jaar-jaaram. Da ngay liggéey la tax nga falu fa, mooy ànd ak ndaw ñi, jàppale ndaw ñi, taxaw ndaw ñi. Dafa am région yoo xamante ni stratégiquement c'est des régions rebelles en politique. Ziguinchor ci la bokk, Thiès ci la bokk, Kaolack ci la bokk. Muy région yoo xamante ni du laxasaayu rek bëgg ko mooy la koy jox. Da ngay laxasaayu bëgg ko, jege population bi, nekk ci seen yitte, mooy taxaw ci liggéey. Gis nga, parfois nekk ci langue politique bi sax day gêner, mais am na comportement booy am ak taxawaay booy am ci ngay gën a mën a liggéey que boo ci nekkee. Kon nag, 2027 lan laa la wax, mooy déterminer 29. Te comme le mot d'ordre est lancé par le chef suprême des patriotes, moo taxaw le 8 mu ni je veux 90% des collectivités. A yaakaar naa moom bu jëlee Kaolack dina indiwaale ay ramifications ci yeneen mairie. Te jàpp naa ni que ni leadership am en politique tey may na ko mu bañ a yem sax Kaolack. Ah, bismillah, waaw.
Man fan yi, xam nga dañuy dem Guinguinéo. Premier ministre wax publiquement bi muy def meeting am. Mu ne nemmeeku tour bi nga xamante ne doon nañ ko def ci conditions yi difficiles. Am ci ay résultats yu exceptionnels à l'époque. Te xamante ne moo ñu ubbi local législative ba li ñu am présidentiel, dénkaat nañ ko Fadilou ak Jamilatu. Donc ñun, au-delà li ñuy def Kaolack, comme ni nga ko wax, dañuy liggéey sur l'étendue du territoire comme ni ñu ko doon defee balaa ñuy jàpp, incha Allah. Te loolu élément la boo xamante ne pour ñu fekkee nemmeeku tour, xam lu ñu doon def ñun ci gox-goxaat yi. Bu ñu ko tàllalee fii ba 2029, Dieu sait que amul lu ñu mën a téye. C'est pas pour rien Macky Sall teelal ñu jàpp, yóbbu ñu prison. C'était un travail extrêmement sérieux et pointu bu ñu doon def, parce que du woon rek jug ni dem de, dafa am un ensemble de choses yu ñu doon traité ba pare, toog soog a définir un tracé. Tracé yi dafa am ay données: données électorales, données démographiques, projection électorale, carte électorale. Ñi nekk sax yenn gox yi nekk en âge de voter te nekkuñ ci fichier sax, dañu leen doon jëli. En fonction de ça dañu am benn circuit. Moo tax damay jël région wu département wu Tivaouane, comme ni ma ko defee fan yii passé benn émission, may leen benn commune lañ ci gagné woon sur 18. Nemmeeku tour bi mu jàllee, ñu nekk Macky Sall dañ def ku nekk 9 9, 6 mois après, avec une tendance irréversible, parce que yi ñu perdoon ci ay communes, ñu ngi ko perdoon entre 34 et 49 %. Mu leer na ne fii ba Ilaa Medine, élection yi ñëw da nga koy gagné.
Mais choisir les meilleurs profils, les meilleurs profils.
Loolu mooy dooleewu nemmeeku
Loolu aussi, je pense que ci élément de choix yi la war a bokk.
Non, Sonko annoncé na deux choses.
Waaw.
Nee na defoon nañ élection 2022, am ay liste parallèle. Ñu dem defi ko, ñëwaat. Bi yoon ku def liste parallèle, tàllalal, bul dellu si waat.
Ah, kon jeex.
Ba pare choix yi aussi. Ba pare choix yi aussi, base yi ñooy lijjanti, base ñooy lijjanti.
Waaw.
Bu ñu amul consensus, ñu soog a mën a arbitrer ci kaw. C'est très clair.
Waaw, ah kon kay yaa Moussa.
Man war naa fa mën a daaneel rek. Waaw, comme carte gi moom.
Tàggoo bu dul tàggatoo, waxtu wi moom.
Waaw, am na solo di dig daje incha Allah.
Ok, soxna Lalla, defe naa ci yow laa bëgg ñëw laataa ñuy jeexalee gan gi. Doyaluñu nag vraiment. Ndax sagal nañu, yal na ko Yàlla sagal.
Yal na Yàlla sagal ñëpp, merci.
Yombul woon. Waaye nag avec Lalla tout
Non, bor la woon, bor la woon.
Non, moom
Avec Lalla.
Mais yaa Moussa dafa am
Non, moom.